Auzu billaahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man nag wax ji dama kaa mënul, mais mënul a ñàkk. Vraiment Saliou maa ko jur. Wax dëgg Yàlla, bëgg na ma, bëggul dara lu ma naqari. Waaw, moom daal li ma leen di ñaanal mooy coupe bi, yàlla na leen ko Yàlla jox. Ñu ko dale ci Aliou Cissé ak ñoom ñëpp. Yàlla ñu dund bu Yàlla suba daal, yàlla ñu gañe coupe bi daal. Damaa mënul wax nag, waaw.
Waaw yaay, dëgg la, mënoo wax, mais gis nañ ni ren sa doom def na participation bu am solo ci Coupe d'Afrique bi ba Sénégalais yëpp xëy na kontaan ci moom, mu def ay passes décisives am ba pare bokk ci li nga xamante ne day permettre équipe bi di gagner. Xëy na loolu nan nga ko dundee ak fierté boobu noonu nga gis sa doom tey bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jàppale Sénégal bi nga xamante ni moom la ñëpp bokk di participer pour di gagner li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom la ñuy yóotu?
Ah, sant Yàlla rek, parce que metti woon na fi, amul lu mu déggul nag, lu nekk wax nañ ko, ñu ñi amul lu ñu déggul, mais mu gëm Yàlla rek. Boo waxaan sax mu ne la man mais affaire critique yi sax man kii du ma ko xool, xanaa nit ñee wax rek. Mu nekk nag ko am jom boobu ba léegi nag mu ngi ci Yàlla def tey lii am. Ah, sant Yàlla rek, comme ni mu ko waxee rek, critique moom mënul ñàkk. Sénégal moom mënuñu ñàkk critique, képp la ñuy critiquer, mais nag sant Yàlla, am na jom, am na fulla. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di ñaanal moo xaritam, moo ñi mu nekk ci équipe ba yëpp, ñoo xam lu ñu bëgg daal, yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ, waaw. Ba ñu indi ñu coupe bi, coupe bi daal moom la ñu soxla, yàlla na ñëw ci sedd guy. Waaw, ñoom ñëpp laay ñaanal. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di naan sax dimanche sama anniversaire bu coupe bi, boo leen gañee coupe bi daal ngeen muy sama cadeau daal, loolu laa bëgg, waaw. Bi laa soxla Saliou, anniversaire bi daal, coupe bi laa soxla. Yàq sa ñoom Ismaïla Sarr ak ñoom Sadio Mané ak ñoom ñëpp. Waaw, coupe bi daal laa bëgg ngeen jox ma ko cadeau daal, maa képp ku judd la siis nag, waaw.
Waaw Saliou Ciss, ñu ñoo ko déggandoo, sa yaay nee na la coupe bi la soxla comme cadeau d'anniversaire. Donc tamit lépp li nga doon def rek, defal le maximum daa t'as déjà fait. Donc on attend de toi d'une performance extraordinaire pour demain et même marquer un but pour ta maman, pour lui donner un cadeau d'anniversaire pour demain et remporter la coupe et amener la coupe à la rue 41. Ça sera un plaisir pour ta maman, ça sera un plaisir et une fierté pour la Médina et toutes les gens qui habitent ici. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm. Donc loolu sa yaay moo la ko yóbbante, coupe bi ak bi boo xamante ne moom nga koy tuddee, dëjee ko sa yaay.